Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokk yi ñuy teewlu. Ñu bëgg leen fàttali ne tey mooy altine, 20 fan ci weeru avril 2020. Bis ni ki tey ci weeru jant bi ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane woon àddina, mu nekkoon le 20 avril 571. Kon nag mbokk yi, loolu 1449 daal dinay dox ci diggante bi. Kon nag ñun ñëpp ñu war a màggal bisu tey bi. Nañ ko def bisu ñaan, nañ ko def bisu fàttaliku, ndax waykat ba waxoon na ne: ahlan bi yawmil ithnayni mawlidi thani ithnayni mabaasi sirril kawni maqdamihil mubajjali. Xam nga dafay xaw a raar, altine 20 fan ci weeru avril 571, ñu dox 1449, bisu altine bi dellusiwaat nekkaat le 20 avril 2020, mu nekk ganek àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax woykat ba waxoon na ne: akrim bi shahril ajami ibrila shahril karami akrim bi ardil harami mawlidi xayri mursali. Waaye waxoon na ci 20 avril bi, mu ne: akrim bi yawmin saara ishrina wastanaara bi man xawal faxaara wa gufratan min manzili. Mbokk yi, ñun ñëpp nañ ànd balonte ak ñun ñëpp nañ ànd dellu ci suñu borom subhanahu wa taala, rawatina ci jamono ji nga xamee ne ñu ngi waajal koor, ñuy wax 3 wala 4 fan moom moo ci des. Abi Hurayra radiallahu anhu daf ñoo nettali, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na du dagan ci benn jullit, mu ne du dagan ci benn jullit mu tong mbokk jullitam lu ëpp 3 fan. Képp koo xamee ne def na loolu rek, mooy tong sa mbokk jullit lu ëpp 3 fan, mu ne kooku su fekkee ne génne na àddina, na xam ne dëkkuwaaye moom mooy safara. Hadis bi, mbokk yi, boo demee ci Abu Daawuda mooy 4916, 4916, loolu mooy numéro hadis bi. Yonent bi ne: laa yaxillu, du dagan, li muslimin, ci ab jullit, an yahjura, mu tong, axaahu, mbokkam boo xamee ne jullit la ni moom, fawqa salaasin, lu ëpp 3 fan. Sallallahu alayhi wa sallam ne: fa man hajara, képp koo xamee ne tong na mbokkam, fawqa salaasin, lu ëpp 3 fan, fa maata, mu daal di génne àddina, daxala naar, mu ne kooku dafay daal di dugg safara. Mbokk yi, kon koor muy jub si, rawatina bisu tay bi di bisu altine, nga xam ne ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gane àddina, waaye muy le 20 avril, bisu yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, le 20 avril la gane àddina. Kon yii bu tolloo daal di tase, kon nag bis bi ñëpp nañ joxante loxo, ku nekk na nga wax ki nga dendeel ne ko baal ma ak Yàlla suñ borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal. Ñun ñëpp ñu ànd waaj li nga xam ne moom mooy wooru weeru koor, dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, te incha allahu taala di ngeen ci ànd ak seen doomu Tayba, incha allahu taala di ngeen ci ànd ak seen YouTube bi doomu Tayba, incha allah bis bu jot ci weeru koor gi ak Oustaz Abdoulahi Saïd Gueye. Yàlla nañu Yàlla wan dëgg bañ xam ne mooy dëgg, ñu daal di koy topp, mu wan ñu neen bañ xam ne lii neen la, ñu daal di koy daw wan ko ginnaaw. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.